Alxaaj Dut Kenn, ñu ngi lay ziar.
Ziaruma la de.
Mooy Mori Awa Kumba. Daaw defoon nañ ko, mu jik ñu fekkewaat ko. Tabaarakallah, nga ko doon def na ko sa baay bu tedd ba daan defee. Ren nga ñëw defaat ko nii, ànd ak Serigne Habib Sy, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Mansour, ak ki nga xamante ne mooy Serigne Mansour ibnu Serigne Moustapha Sy Djamil ak Serigne Moustapha Sy bu Serigne Abdou. Bi nga ànd ak ñoom, lan nga yëg tey ci gàmm gi nga xamante ni mooy 2023?
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi lay tooñ naan la ziaruma la, waaye maa ngi lay ziar bu baax a baax. Alaaji Mbengue Diop, Maam Ndox TV, sama bàjjan. Tabaarakallahu, yal ñaan Yàlla, yàlla nañ ko fekkewaat ay at yu bëree baree bëri ci barke Yonent bi. Tey moom ndeysaan, li sëñ Mouhamadou Mansour Sy Djamil def rek, il était très ému, parce que xam nga ko moom, ndeysaan, xol bi dafa rafet. Daanaka rankoñam wadd na. Ku ko dégg sax xam ni dafa waxee ak émotion, ndax rek mag ñi ndeysaan niñ fi daan toogee, sëñ Mansour, Serigne Cheikh, sëñ Abdou, sëñ Pam Malick, tabaarakallahu, vraiment ñooñu ñëpp buñ demee tey, ñoom ñu des fi. Te li ñu wax rek, Serigne Cheikh dani woon bokk na ci gàcce bu garaaw mooy mu jëpp su bi mu réer. Li ci dangereux sax mooy ña ca waroon a gaar te nga xañ leen ko. Kon loolu dafa nekk émotion boo xam ni ñun ñëpp a koy dund tey. Waaye ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla may leen ñu taxaw nag, parce que mission wu kër gi moo demee noonu. Ida gaaba najmun laha najmun axar. Cheikh na Tijani nee na tariqa bi bidiw bu suux beneen feq. Loolu nag tabarakallahu, ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla taxawu leen bu baax a baax ñoom sët yi, ndax wax dëgg Yàlla ñu ngi taxaw seen kemtalaayu kartan. Boo ñëwee fii da ngay defee ni mag ñëpp a ngi fi woon ba tey. Waaw, da nga koy gis. Te loolu yëpp lu mag ñi daan def, ñoom ñu ngi koy def. Dafa gën a yokk sax fi mu nekk nii. Mobilisation bi, nit ñi xër gi ñu xër ci Seydil Hadji Malick, xër ko ci ay njabootam, dafa gën a yokku, gën a yokku. Ñëpp gis ko, yow gis nga ko, constaté la constaté de visu. Loolu nag Yàlla na ko Yàlla gën a saxal, ndax sëñ Babacar dafa am ziar fii, am benn nit bu ni ko sëriñ bi le yàlla na sax, mu ne ko da ngay ñaan sax ci, waaye lii sax na ba noppi. Te sëñ Abdou Aziz daan na wax ni fii ba Yàlla di taxañ suuf, mbooloo du jóg ci kër gi. Mission la bu dul dog fii ba ilaa yawmi diini, ndax garanti Cheikh na Tijani la. Kon yàlla na Yàlla mottali ko ci biir ak ci biti.
Mais ñu dégg Seydi Mouhamadou Moustapha Sy wax ni bi ñuy waajal gàmmu gi, Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour daf ko woo mook Serigne Habib, dénk leen lépp lu jëm ci wàllu organisation bi. Defin bu rafet boobu noonu, lan nga ciy wax?
Waaw, xam nga loolu moom, sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz, wax dëgg Yàlla, yàlla na fi yàgg te wér. Rien n'a changé. Nam ko waxe woon bi sëñ Abdou génnee àdduna, ni dara du soppeeku. Te xam nga loolu dafay nekk lu boole, ndax depuis boobu ba tey, boo seetee at yi yëpp, tabarakallahu, dafa jël sëñ Moustapha Al Amin boole ko ak sëñ Habib mi doomam di jarbaatam, tabarakallahu, sëñ Mansour Jamil wettali leen, ñuy dem di dox di taxaw ba gàmm gi di sotti nii. Loolu wane la ci responsabilité yi nga xamante ni moom la leen sas, ndax itam ndaw mooy taxawu mag. Bi ci desit boo loolu dafa gën a refléter, dëggal thème bi nga xam ni moom la wax, ndax li mu ni bi hadiyi rasul nu wajihul ajyal, mooy ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu bëgg a wommat les générations futures yoo xamante ni ñooy ñëw mu ñu xam teg seen tànk. Parce que ndaw ñi boo waxee ñu naan Sénégal amatuñu référence, am na, mais référence yaa ngi fi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir wa zakara allaha kathira. Yonent bi mooy seen modèle. Kii sunu modèle nag, war nañoo xam nu mu meloon. Looloo tax thème boobu sëriñ xalifa bi tànn ko, ni ci njàngalem yonent bi ak ay jikkoom moom la bëgg mag xale yi jël ci référence, ndax crise des valeurs bi nga xamante ni moo am ba ndaw ñi kenn xamatul foo jëm, di yàq, di def lu nekk. Mais ndaw ñi loolu nag buñ jàngee jëlee topp jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu daf leen di wan yoon wi ñu war a jaar. Sëñ Moustapha ak sëñ Habib nekk seen moroomi jeune yoo xamante ni ñu ngi ànd ak ñoom. Loolu exemple la boo xamante ni xalifa bi ci boppam wax na ko, wane na ko pour que ndaw ñi mën a ànd ak ñoom ñu liggéey ba nga xamante ni la flambeau bi du daanu.
Œuvre bu bees bi ñu gis nga génne ko, 12 titres. Alxaaj Dut Kenn, ma dégg te sëñ Abdou Hamid Kan wax ni dañu bëgg a conserver seen way yi nga xam moom ngeen way ci kër gi. Lan la ci Alxaaj Dut Kenn Mbay di wax?
Waaw, xam nga, waaw, loolu Serigne Mbaye Samb moo yore complexe Ahmadou Kenn Mbaye. Moom daf ma bëgg ba lu mu jur tudde ma.
Wallaahi.
Taawam man la ko tuddee, Complexe am bi mu defar, mu ñëw tudde ma ko. Moo en guise d'appui, wax dëgg Yàlla, mu demandé ma ma def loolu. Ñaareel ba itam, réew li toll na foo xamante ni di woy di sànni noonu. Te am na ñoo xamante ni dañ may la jël di ma ñaan ay clé ak yenn xasaayid yi yoo xamante ni pour ma jox leen ko. Léegi nag ma faf dugg studio rek benn yoon def ko, yi nga xamante ni bëgg naa ko conserver, incha Allah, moo tax ma def ko noonu. Ak woy yi nga xamante ni itam sama waajur daan na ko taxawee, Baye Mbaye Dondo, te yooyu bëgguñu mu réer. Il faut ñu dugg studio génnewaat ko bu baax a baax pour que mu nekk fii, mu des fi. Ñaareel ba itam, xam nga réew mi, àdduna bi, conservation daf ko war. Te waruñu bàyyi noonu mu dem, ndax on est au 21e siècle. Te léegi moyens yi dafa xaw a bari. Li mën a conserver ba du yàqu nekk na fi, kon war nañ ko mën a utiliser.
Kon ñu ngi ñaan képp ku sopp Seydil Hadji Malick Sy wala nga sopp Cheikh Seydi Aboubacar Sy, ñu ngi ñaan nga jënd ci clé yooyu, benn bu ne 5000 lay jar. Maa leen ko wax man Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, ku ci jënd benn clé, say faju, sa aajo dina faju zahiran wa batinan ci barke Yonent. Alxaaji Dut Ket, Yàlla nga am 100 at ci barke.
Amiin, amiin.
Yaag sarak yu baax yi, Alxaaji Pape Malick Mbaye, Alxaaji Cheikh Tidiane, sama xarit yi. Cheikh Tidiane, benn baat.
Ah waaw, li ñuy wax rek mooy li ko Alxaaj Dut Kenn waxee rek, moom itam dañ koy ñaanal rek, ndax lépp loo xam ni seede na ko ci njabootu kër Seydi Hadji Malick ci seen taxawaay rek, moom itam mën nañ ko seede ci moom taxawaayam ci li fi Baye Mbaye Donde bàyyi woon. Di ko ñaanal moom itamit Yàlla may ko gudd fan ak wér ci barke Yonent bi, barke Seydi Hadji Malick ak njabootu Baye Mbaye Donde gépp nag.
Jërëjëf Hadji Malick.
Duudu day jiitu, Cheikh topp ci, ma topp ci.
Pape, loolu rek nga ci dugg.
Jeex na.
Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, noonu laa koy defee at mu jot. Dut kenn dañ koy kar fii, bu paree rek ñu waxtaan ak moom, ngeen dégg li nga xamante ni moom la wax. Tabaarakallahu, di leen wax ni leen kër Seydil Hadji Malick la, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Nii la ñuy ànde ba aljana, ñu taxaw ca suufu garab ya, Seydil Hadji Malick toog ci bii 16, Seydi Aboubacar Sy toog ci bii 16, seen njabootam yu wër ko, ñun taalibe yi ñu war leen ca àjjana. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla lii Yàlla nañ ko fekkee at yu baree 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 bari, ku ne amen Yàlla nga ci bokk. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.